Waxu te nit ñi xamuñ baatin, saayir lañ xam. Waaw, mu xam ne nag man nag mbir mii bu ma ko waxul nag nit ñi danañ foog ne kii faa jël dooleem wala dama yàq àddunaam. Mu ne nag jaar nañ barab sàngam, barab sàngam, barab sàngam, barab sàngam, nit ñi xam. Ah, ok, yow nag li nga ma wax nii baax na ci. Kon xam nga hadis lil hadis mooy sukkuraan nag, nit dafa war a sant nit. Waaw, xam nga hadis lil qadim, sant gi nga xam ne dafa jógee ci nit jëm ci maalikul jabaar, mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Te gis nga alhamdulillahi rabbil alamin boo koy wax doo jeexal dara. Bu ngeen demee ngeen téye ko seet, kenn ku nekk dee ko wir dafa sonn rek. Alhamdulillahi rabbil alamin ci la weeru koor ne, ci la allahu ne, ci la xasaka yi ne, ci la waxtu julli yi nekk, ci la xaj makk nekk. Alhamdulillahi rabbil alamin. Xaj makk li ci farata yëpp mu ngi ci deel bi, julli yëpp mu ngi ci miim gi, ñi ngay jox xasakaat yëpp lu ko dalee ci faqir, miskin, hamilu, maalikum qulub, riqab, xaarimu fi sabilillah, ibnu sabil, yëpp mu ngi ci xaram dell. Boo demee ca laam nga 30 la mooy weeru koor, fanweeri fan yi. Lim gi benn mooy allahu. Booy wax alhamdulillahi rabbil alamin yaa ngi jaamu sa borom nu la neexee. Te liif gi am na ñu wax ne mooy hër yu zikri, am na ñu wax ne mooy ëh yu zikri, am na ñu wax ne mooy istigraqu jinsiya, am na ñu wax ne mooy xaqiqiyu. Liif googu noonu am na ñu wax ne xaqiqiyu la, am na ñu wax ne mooy hër yu zikri, am na ñu wax ne mooy istigraqu jinsiya. Kon booy wax alhamdulillahi rabbil alamin dajal nga lépp. Ku dem dal sant. Sama wax ji foofu laa ko ubbee woon. Amaana waxi nit ñi bu ko ci kenn toppatoo. Laa tëhtam li kalaami naas li anna naas yatakallamuun hatta alal mayyiti fil qabri. Waaw, nit ñi dañoo bawul sax ki ñu teg ci tàdd gi bay ba kii dund. Ah, ki ñu teg ci tàdd gi da ko yóbbu, moom lañ baw ma yow danañ ba kii dox da wax. Kon laa tëhtam li kalaami naas li anna naas yatakallamuuna hatta alal mayyiti, hatta alal mayyiti fil qabri. Waaw, nit ñi mënoo bañ ñu wax ci yow, ndax ñu ngi wax sax ñi teg ci tàdd da yóbbu ca bàmmeel, ña ca bàmmeel sax ñu ngi wax ci ñoom, waxuma laa ñi ci dëkk bi. Comme que nag bawuñ ñi ci bàmmeel nag duñ bàyyi ñi ci dëkk bi. Waaye nag kenn ku nekk boo demee yaral sa bakkan, tarku nufuusi bila helmin wala hadabin, maanaam booyal sa bakkan ci ñàkk yar ak ñàkk xam-xam, mu ngi mel ni nga feebar te seetoo médecin. Gis nga ni ngaa yoree sa feebar bi noonu muy màgg, danga dem ba médecin sëriñ dootu ci mën dara, yaa ko yar nag. Waaye ba mu tàmbalee boo demoon ci médecin mu xool la xam ne sa feebar bii kat feebar la boo xam ne dafa tàmbalee, xam nga sens mën naa am ñu faj ko. Waaye tarku nufuusi bila xelmin wala.